Kooku deful lenn lu dul dem toog ca jàkka ja ji ko Yàlla santaan ni ko day fa toog suba ak ngoon di ma fa tudd. Mu toog fa julli ba pare, yow nga jóg di wëndeelu wa ngay nelaw, moom mu toog fa naan astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum, astaghfirullah. Lii rek lay wax ngir Yàlla, laa ilaha illa Allah, nga ne ko bidaa.
War nga mën a am yeneen ennemi ku dul kooku.
Vraiment. Kon donc ce qu'il faut comprendre mooy pourquoi kii bàyyi ñëpp ñëw jubal ci kii rey boppam.
Pourquoi?
Def ko noonu parce que kooku mooy dundal diine, kooku mooy dundal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, kooku mooy sauver l'humanité ci zikr yooyu muy tudd ci kaw Yàlla, kooku mooy alimenter ci xolu julli di jaamu Yàlla. Loolu la bëgg supprimer seytaane. Mais seytaane bu ko bëggee supprimer, fan la koy jaar? Mënu ko jaar ci benn mécréant, benn yéefar non musulman bu dikk naa la li ngeen def ay caaxaan la, tu vas pas l'écouter, tu l'écoutes pas. Mais day jël koo xam ne jullit la koy tuddee, mu jàngal Alxuraan, yow dikk ne la li bidaa la, pour jéem a créer benn doute ci yow, gëmloo ne bidaa la. Te boo tax ni ko léegi man bàyyi naa bidaa yi ma sant yëpp, yow jox ma lu may def, lan la lay jox dina def ko dara, dana la utal socc, pentiral sa sikkim. Dina jafe, mais li nga xam ni moom Madiama Fall moom xam na ko daal ci boppam. Mooy xam ne ni moom benn jaamu Yàlla buy sàkku xam-xam. Bu am yu ko Yàlla yombalal rek. Am jaari ko ci nit Yàlla. Yàlla yombalal ko bunt ginnaaw bi mu nekkee ku bëgg. Yàlla lu yombalal ko ci lu bare ginnaaw bi mu nekkee ku ko bëgg rek. Waaye lépp ci yërmande Yàlla ak mbaaxam rek la. Waaye du ci moom nag personnellement. Donc parce que diplôme yi ñuy wax comme awma ci benn. Je suis dama si benn xarit ma ne ko waa saa waay man mbaa gars yi du ñu xëy poñe ma yóbbu ko ni ma pourquoi ngay nekk professeur, qu'est-ce qui a fait de toi un professeur? Ma ne ko man je suis pas un professeur. Mu ne ma mais tu es un professeur parce que tu donnes des cours à des professeurs d'université, donc tu es un professeur. Mais loolu la, c'est ça vraiment, voilà.
Ñaari mots yu am solo ci li nga wax. Gis nañ kon taalibe gi, oyof gi, wàcce sa bopp, mais tamit wax nga ñaari mots yu ma téye. Jaarale ko ci kenn. Xam-xam bi, waaye tamit bëgg gi. Waaw, bëgg gi moom mënul ñàkk pour nga loo bëggul mënul si jot daal.
Voilà, mooy première option. Nit boo bëggee xam-xam da nga koy bëgg, da ngay am passion xam-xam. Da nga koy bëgg uniquement pour pas bëgg ko pour xam, pour jàngale wala pour werante wala pour polémiquer. Mais juste tu veux savoir. Donc boo bëggee la mu ànd ak sincérité nag, au plus profond de toi-même. Ci biir bi ngay recherche, doo recherche pour dëggal dara wala pour weddi dara, mais tu veux juste la vérité, c'est tout. Boo ko defee Yàlla moo lay wan.
Cheikh bi nag kan la moom?
Cheikh ban?
Ki ngay junj noonu ne ku mu ko jaarale ci moom.
Waaw, loolu de wax naa ko, c'est Mawlaay Cheikh El Hadji Abdoul Aziz la. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay wayjur, lu nekk ci man moom.
Abdoul Aziz Dabakh.
Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick. Kooku moom mooy sama lépp, lu nekk ci man moo ko ci def, mooy sama ruux, moo may alimenté, moom ma fekk ci poubelle mbalit, raxas ma ba ma set, solo ma bu boole ma ci nit ñi. Noonu laa la ko mën a waxee, ma wax noonu métaphore la. Donc moo ma fekk ma nekk ku xamul, mu xamal ma, alimenté ma, piqûre ma, boole ma ci boppam, ndax sama doom nga, ku la wax maa la jur, te loolu lépp ci ginnaaw dundam la. Donc def ci man it li tax may comprendre, may xam, am ci loo xam ne danga koy seet gis ko xam ko, am loo xam ne dañ la koy wan, am loo xam ne ngay tiim ñu comprendre loolu ko très rapidement. Man nit ki ba def des années pour comprendre ko, peut-être mën naa ñëw ci benn laps de temps ma comprendre ko. Du xel mu rëy, ma xel ëpp ma gaa yi xel, mais ndimbalu Yàlla boobu rek la. Donc xam-xam buntu la rek.
Am na ñu ma jot a côtoyé ñoo xamante ni ay taalibeem lañ. Moom Dabakh Malick. Am na ci kenn koo xamante ni am na lu ma dund ak moom, muy Chérif Aïdara bu Géejawaay.
Waaw.
Ay voisins la ñu woon. Ma dem këram benn yoon, ñaari yoon, ziar ko, ñu waxtaan ci yu bari. Ma wan ko cofeel bu ma am ci moom. Balaa ma fay ñëwaat, ma jékki-jékki rek mu woo ma: "Pape, foo nekk?" Ma ne maa ngi kër ga. Mu ne ma tettal ma. Mu ma ne ko: "Mais sëñ bi, yow tamit." Mu ne ma: "Non, foog ma ñëw." Ma ne ko: "Lu tax nga insister pour ñëw?" Mu ne Dabakh Malick moo ko jàngal ne boo amee connaissance, bul nangu mu ñëw sa kër ñetti yoon te yow demoo seeti ko. Donc yooyu ci ay pratique la ci ñu ma jokkonteel. Yow ci wàllu xam-xam nga ma wax, est-ce que góor gi dafa nekkoon koo xamante ni da daan toog ci ay majalis di jàngalaate?
Non, Mawlaay Cheikh El Hadj Abdoul Aziz gënuñu ko xam ci toog di jàngale, donte jàngale na lu baree baree bare, mais du wàllam. Moom au contraire nitu Yàlla la boo xam ni dafay liggéeyam bokkut ak nitu Yàlla yu bari.
Ndax dafa remplacer maamam Seydi Hadji Malick. Waaye remplacer yonent bi, dafa wuutu yonent bi, ndono yonent bi la. Moom yonent bi la doon, yonent bi la doon dëggante na xaqiqatan.
Ci doxalin bi.
Ci lépp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la doon ci ko xam. Xam nga looy wax tamit, da nga koy wax ñu ko mën a xam rek. Ñi ko mënta xam mënoo ci dara. Waaye yonent bi la doon xaqiqatan, ndax baayam Seydi Hadji Malick, bu taxawee di ko tagg te fekk boobu moom mu am 2 ans, Alaaji Abdou am 2 ans rek, Seydi Hadji Malick di bind bayit di ko tagg, te lim koy wax: yow sama ndimbal ci samay tartar, man Seydi Hadji Malick, yaa uddati fi shiddati, loolu la ko wax, yow sama ndimbal ci samay tartar, in lam takun anta fa man, amul keneen ku mën nekk ku dul yow, yunqiduni min al rada, yow kiy loppi ñi lab ci géejug sànkute, yaa saax bi fixlal xasan, yow boroom jëf ju rafet ci. Te kooku 2 ans la am boobu. Kon xam na ki muy wax kan la. Moo tax mu ne kii, li ma bëgg ci kër gi, li ma bëgg ci diine ji, li ma bëgg ci tarixe bi, li ma bëgg ci mbokk gi, mooy ki koy mottali, mooy sama xiibon bi. Loolu daan wax. Muy Mawlaay Cheikh El Hadji Abdoul Aziz.
Ah, dafa tuuti woon bi mu nekkee xale.
Dafa xiibonoon. Dafa xiibonoon, nekkoon ku xawoon bare, maanaam daal amul kàttan. Waaye ñu yóbbu ko ci daara itam, mu nekk ci daara ji nekkin boo xam ni nit ñi la mujj metti, ndax ni ko sëriñ bi di torturer. Te sëriñ bi xam na ko. Xam na kii mooy kan, xam na luy valeur am, mais da ko doon torturer presque ba mu metti nit ñi ci seen yoon nekkul. Ñu ñëw wax ko Seydi Hadji Malick ni ko daal sëñ Haadi ni mu yore Abdoul Aziz metti na, gone gi du noppalu guddeeg bëccëg, tout le temps da koy yónni ci àll bi ay yu kenn xamul, di ko taxan loo, di ko def loo yu kenn xamul. Lii daal ëpp na, mu metti leen. Seydi Hadji Malick woo la ko mu ñëw, moom Abdoul Aziz ci boppam, boobu mi war toll ay 7 ans rek, ni ko: ah, nit ñi dañ ñëw wax ma ni ma Haadi ni mu la yoree dafa metti, ma doon laaj lu ci sa xalaat yow. Mu ne ko sëñ Haadi de dafa bëgg mu baax rek, ku bëgg a baax di nga mën a nekk ak moom. Mu daal di muuñ moom Seydi Hadji Malick, raay bopp bi, bàyyi ko mu dem. Mais bi mu génnee ci daara ji di ñibbi, sëñ Haadi moo ko tagg, moo koy bind bay di ko tagg, sëriñ buy tagg taalibe.
Kon moom formé nañ ko, du rek xikma bi ñëpp gis ci moom. Moom dafa bokk ci rare personnalité yoo xamante ni sénégalais de tout bord, même ñu bokkul ci diine islam, dañ ko nangul. Loolu kon tarbiya tamit boo xamante ni jël na ko ci ay waajuram, bokk na ci li ko may.
Mais tout à fait, moom l'humanité lay sauver, pas jullit yi rek. Moom dafa ñëw pour mbindeef yépp. Moom Abdoul Aziz nekk pour jullit yi kese de, il est là pour l'être humain. Mbindeef bu mu gis, jàppe na la boppam, bëgg na nga mucc ëllëg ci kanamu Yàlla, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk.
Léegi wax dëgg gi nga xamante ni moom la ñu ràññee woon ci moom, nga xam buy wax doone kii dafa féete groupe politique bi wala dafa féete ñi wala ne ba ci ñi nga xamante ni ñoom la yar, ku mel ne Ndiol Fouta, dañ koy dégg muy wax ne mës na di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di tudd yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bare bari, mais tegu ci sallallahu alayhi wa sallam. Maam Abdou dal ci kawam dal bu metti.
Waaw.
Léegi fulla boobu ñu gis ci moom, donte ne nutu sufi la ak yenn saay dëgër gi pour wax dëgg, ñëpp xam ne dëgg gi lii la. Loolu bariwul luñ ko daan gis ci ñoom ndax kersa geeg yooyu, naka lañ ko mën comprendre?
Seydi Hadji féetewul sax kër Seydi Hadji Malick, xàmmewul jànj ak joor, Yàlla rek la xam ak dëgg. Même bu doon kër Seydi Hadji Malick, njabootu boppam la, mu wax leen ko dal seen kaw, xàmmewu ci kenn. Nee na yattu dëgg bu daloon ci ndoddal Seydi Hadji Malick ñu rattax ko. Est-ce que di nga wax boobu? Kan moo osé ci àddina di wax wax yu toll noonu? Maanaam Ce qui veut dire que yatu dëgg bu daloon ci ndoddal Seydi Hadji Malick, mooy Seydi Hadji Malick bu nekkoon ci loo xam ne du dëgg, ñu taxaw wax ko ni ko du ngay def du dëgg.
Une question.
Mu ne su may jël exemple, du ma jël exemple ci Yàlla. Pourquoi ma koy jël ci El Hadji Malick? Pourquoi? Tu te rends compte? Pourquoi ma jël exemple ci El Hadji Malick? Pourquoi ma koy jël ci Yàlla? Gën yonent moo gën El Hadji Malick. Kon bu ñuy wax nañ jël exemple ci Yàlla. Kon kooku ay parti politique ak ay nitam neex ak ay Modou Pouy dina tax muy jéng jëm fenn.
Une question difficile, bon, je le conçois, bu ñëw nii rek sama xel. Ñu bari jàpp nañ ne ok, Tivaouane est orphelin de Mame Abdou, que amul ku ko wuutu ku nga xamante ni yegg na ci level am. D'accord.
Waaw, je ne sais pas kan moo fa egg, parce que mën na nekk am na ku fa egg te kenn xamu ko. Mën na nekk ne am na ku fa egg te kenn xamu ko, mu toog noppi ci biir këram rek.
Mais la cité est orpheline de Mame Abdou, d'accord.
Ah non, orpheline, on peut dire Tivaouane la Seydi Hadji ma Cheikh Hadji Abdou jàngale ma nga fa jógu fa ba léegi.
Mais ñi ko incarné tey.
Ñun, on peut être orphelin, mais Tivaouane n'est pas orpheline. Mais nous, on peut être orphelin parce que man personnellement, j'ai besoin de sa présence, di ko xool, manqué na ma. Mais lépp lu ma bëggoon ci moom, ci lu mu war a jàngale, wax na ko. Mi ngi ci réseau yi, mi ngi ci télévision yi, mi ngi ci rajo yi, mi ngi ci, n'est-ce pas? Donc c'est là Tivaouane ba léegi la fa nekkoon force mystique, énergie mystique positive ba fa nekkoon, maa nga fa ba tey, jógu fa.
Sa formation vite fait, capacité d'analyse bi gis nañ ko, profondeur bi, mais formation bi carrément, looñ ciy mën a tënk?
Pour ku ma formé? Ah non.
À part Mame Abdou.
Amul keneen. Kon wax naa.
Moom mooy sa université.
Mooy sama, musuma dem, man CM2 laa yam ci jàng école, musuma dem daara.
Mais intelligence bi mën a décoter, capacité d'analyse bi, am na sax ñoo xamante ni dem na ci université yu gën a mag, gisuñu profondeur boobu. Bon, macha Allah, tabarakallah, comme ni ñu koy waxee foofu ca Tivaouane, looñu ci mën a expliquer?
Xam nga, li nit mën a comprendre rek laa leen di wax. Donc mooy que am naa passion wu xam-xam, bëgg naa ko, waaye jox ci li xikmata man yashaa, Yàlla mooy jox xikma ku ko soob.
Te comme jox xikma, nàkkal na la.
Nàkkal na la. Donc bu ko Yàlla jaaree ci loxo yi Mawlaay Cheikh Hadji, mu defal ma ko ba pare, man ma bëgg, mën na produire dara, mën na indi nga xam lu bare, wala sax nga xam tuuti lay wax, parce que xam lu bare mënu fi nekk. Ñu ma ëpp xam-xam ñu ngi quelque part te kenn xamu leen, ñoo xam ne bu ñoom génnuñu di wax, peut-être man maa génn di wax rek. Am na ñu ma gën a xam ñoo xam ne ñu ngi toog ci seen ruq di xool, di seetaan.
Macha Allah, wax ji daf may fàttali sama maam ja, sama turando Cheikh Sylla, taaliba Cheikh bu mag, xamante ni bu bëggoon maam Abdoula tamit. Ba ma ko daan xool, damay gis benn xadis bu Yonent bi saa sallam di wax ne jullit bi dafay mel ne yamb. Yamb, li muy joxe lu baax la, li muy jël lu baax la, buy dem di jël tamit ci garab ga du fa yàq dara. Maam léppam dafa baax. Et loolu ma gisoon ko ci góor gi, waajuru sama waajuru góor. Et loolu mën nañ ko gis ci tijaan bu accompli, non?
Évidemment, nit ku jub, nit ku baax, nit ku gëm Yàlla, nit ku ragal Yàlla, doo wax ci nit ñi, doo jëf ci ñoom sa loxo ak sa làmmiñ, jullit dañ ciy mucc. Yombul nag ci ñun, du sama classe gi ñoo ko mën, mais am na ñu ko Yàlla defal.
Maanaam Pape Cheikh Sylla, saa yu ko Madiama Fall gisee, warul xaar ci moom safaan.
Déedéet.
Warul ragal dooleem.
Déedéet.
Warul ragal làmmiñam.
Déedéet.
Warul ragal bëtam.
Déedéet.
Yiw rek la war a mën a xaar mu jóge ci moom jëm ci Madiama Fall.
Wallaahi.
Bu ko loree rek, ci njuumte lay tëw.
Exactement.
Loolooy jullit.
Loolu mooy jullit. Ci lu mu yëgul lay doon, ci lu mu tayul lay doon, mais du doon yéeneem, du doon bëgg-bëggam.
Kon jullit bariwul de saa waay.
Non, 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 jullit du bëgg a lore, du bëgg ku loru, du bëgg wuñu mbóot.
Waaw, mais lu tax ñuy gis fii ñoo xam ñu ngi ci jàkka ji tout le temps, mais seen xol yi dafa ñuul, ñu ngi ci daayira bi tout le temps, mais pexeel ci lañ dëkk, jëwaatee, sonal nit ñi, fu ñu fu jàmm nekk rek ñoo fa yenduwul, te pourtant daayira bi foo tourné gis leen, jàkka ji foo tourné gis leen?
80 % yi, ce n'est pas des méchants, c'est des malades, c'est des déséquilibrés. La majeure partie nit ñi, da ngay foog ni soxor moo nekk ci ñoom, kañaan, nangam nangam, mais en réalité dañu am problème ñoom. Ils ont des problèmes, des troubles psychiques, des schizophrènes. Donc perturbation yooyu, trouble de la personnalité yi ñu am, mooy tax dafay propulser ci ñoom benn haine bu gratuite. Léegi ils aiment voir les autres souffrir finalement. Loolu moo leen di xaw a dàmp tuuti seen xol. C'est comme si que bu ñu gisee nit, moo tax dañuy chercher toujours à faire mal aux gens.
Li leen yëngal moo ëpp doole.
Voilà. Loolu bu ñu ko gisee, ñoom ci lañuy sentir tuuti benn bien-être. C'est malheureux.
C'est triste, hein.
C'est triste, feebar la, ñooñu dañu feebar. Bu ko defee, on les traite.
Te ñooñu mënuñu bég.
Non.
Parce que mën nañ leen tegal plat bi ñu gën a neex, ñu gis nit mu nekk ci mbégte, seen lekk yàq.
Voilà, c'est ça le problème. Souvent dañuy piquer ay colère yoo xam ne amul benn raison, dañuy bëgg a agresser nit, dañuy bëgg a xool nit jouer benn jeu bu sew, nga nekk ci jafe-jafe, nga gis ñu sourire, ci ngay gis ñu soog a sourire, muuñ, am tuuti satisfaction bu ñu gisee nit nekk ci problème. En réalité ñoom la ñu war a dimbale parce que dañu am problème.
Ok, ñu dem ci soufisme. Soufisme ci islam la bokk.
Évidemment, soufisme mooy islam.
Soufisme ci islam la bokk ak soufisme mooy islam bokkul de.
Non, soufisme bokkul ci l'islam, soufisme moom mooy islam.
Li nga wax rëy na de.
Waaye.
Soufisme naka la nekkee islam?
Voilà, alxuraan luy base bi, diine luy base bi, diine. Alxuraan. Alxuraan moo ñuy wax li ñuy def, moo ñuy tere. Bu ñu gisul ci alxuraan, ñu soog a dem ci sunna. Est-ce que loolu ñëpp d'accord nañ ko?
Waaw, d'accord nañ ko.
Je pense que xanaa le moins des choses, loolu ku nekk war na ko, nit ku nekk, même yéefar sax war na ko mën a comprendre. Ni oui, alxuraan mooy seen base u téere. Ci ngeen di dem xool li ngeen di def ak li ngeen di bàyyi. Bu ngeen ko gisul nag ci alxuraan, wala mu ambigu, wala mu am quelque chose de comme ça, léegi ngeen di ah kon sunna lu ñu ci yonent bi nu ñu ko leeralee loolu, li ci alxuraan nan lañ ko yonent bi leerale, nan lañ ko yonent bi jàngale. Lii rek la, mooy alxuraan d'abord. Atti allaha ba pare. Wa atti o rasula, ngeen soog a topp yonent bi. Topp leen yàlla, atti allaha mooy alxuraan, wa atti o rasula mooy sunnam. Loolu c'est le moindre des choses, yaakaar naa ku nekk war na mën a comprendre loolu, n'est-ce pas? Léegi nag li nga xam ne moom la tasawuf di def, par exemple, lan la ci alxuraan santaanewul? Mooy li nga xam ne amul. Lépp lu tasawuf di def, particulièrement bi ma gën a xam muy tarix Cheikh, te yeneen tarix yi ma gis yëpp it gisuma ci bu génn loolu. Mooy tudd yàlla, zikr, jàng alxuraan, naafila, julli. Gisuma ci beneen tarix bu génn ci loolu. Waaye bi ma gën a xamee laay waxee, muy tarix tijaan yi. Li muy def, lan la ci alxuraan santaanewul? Loolu moo amul. Lu ci alxuraan santaanewul amul. Xam nga, mas wax naa ko sama benn waxtaan, wax naa ak benn waaye ma ni ko dama bëgg nga wax ma ñun li ñuy def lu ci alxuraan santaanewul.
Waaw, bokk na ci laaj yi foofu. Ok, da nga ne topp yàlla, topp yonent bi, même phrase la ah ci aaya bi.
Ci bi aaya bi.
Atii'u llaaha wa atii'u rasul.
Wa atii'u rasul.
Waaw, d'abord, mais même phrase la.
Waaye.
Léegi fu bari fu nga xamante ni sufiyanke yi foofu lañ leen di jamee foofu. Mooy di ne alquran d'accord, mais sunna c'est complémentaire, ñoom ñaar ñooy ànd pour mu mot. Boo bàyyee benn bi rek, dafay am lu gëll goose.
Waaw, léegi bàyyiwuñu sunna. Xam nga sunna lan mooy preuve que ni sunna bii ñu la wax, c'est sûr que ne yonent bi moo ko wax? Ban preuve nga ci am?
Ilmul xadis am na quand même.
Ah, ñi bind xadis yooyu, est-ce que dañoo gis yonent bi? Yow ak ñoom yéen a yem ci yonent bi. Dañoo toog plusieurs siècles après. Donc est-ce que tu te rends compte, plusieurs siècles, 100 ans, 200 ans, 300 ans, 500 ans après, wala boog 300 ans après, ay nit soog a gis nii coow li bari na, dégg nañ fu nekk ñu naan yonent bi nee na, yonent bi nee na. Mais kon est-ce que nekkul dañoo war a jéem a seet, dañoo war a jéem a seet yan xadis la ñu jàpp ni jub na, ñu bind ko, dajale ko, tudde ko xadis yi wér. Yi ci des xam ne am nañu ci doute, ñu mettre ko à côté. Loolu c'est bien, c'est normal. Ñooñu ay nit yu baax lañu, ay nit yu nite lañu, ay nit yu bëgg lu sell lañu, c'est sûr. Waaye yëgal ni tam ci période boobu ay milliers de personnes ñoom it ñu ngi dugg di bind ci yonent bi, di bindal yonent bi pour lu saboter l'islam, lu ko yàq. Muy lay dajjal. Ñoo xam ni ay nit yoo xam ne juif yi ñoo leen formé. Ñu créer même ay kiiwu islam, ay lobby islam. Créer ay mbooloo yu dajaloo taxaw di waxal l'islam, am ay borom xam-xam yu jàng alxuraan te ay seytaane lañu. Xam nga tey jii yaa ngi gis ci internet bi nit ñu jàng alxuraan di attaquer l'islam. Kon donc xam nga ne loolu yàgg na am. Ñoo xam ñoo la gën a jàng alxuraan yow, ñoo la gën a neex baat, ñoo la gën a tajwid, te ay seytaane lañu. Dañuy wax lu détourner l'islam, lu ko détruire. Noonu nag yàgg na amee na ñu koy bind, yonent bi nee na, yonent bi moo def li, yonent bi moo wax li. Léegi nag yooyu yëpp dajaloo. Ñooñu ñoo mënee seen benn enquête, dañoo mënee enquête. Enquête bi mooy lan? Amul benn appareil boo xam ne bu ñu jëlee benn xadis dugal ko ci mu foo day sote tëf, ñu ne bii foo la, teg leen ne leen, ça n'existe pas. Amul benn encre boo xam ne bu ñu ko ci sottee mu bleu, ñu ne oh non, kii moom xadis bi faux la wala vrai la, ça n'existe pas. Donc la ci la ñuy basé wu ñoom, ci seen bon sens, ci seen xel, seen xalaat ak alxuraan, ci lañ jéem a basé wu.
Waaw, mais da nga may laaj foofu.
Waaw.
Xadis yi mën nañ nekk lu problématique comme ni nga ko exposé.
Waaw.
Bokkul ak alxuraan bi nga xamante ni yàlla moo ne moo koy sàmm te sàmm na ko.
Amul.
Alxuraan bi nekk Paris moo nekk Washington, moo nekk foo mënti dem si àdduna bi.
Bien sûr.
Kenn mënul fexe ba dugal ci lu ci bokkul.
Très bien.
Loolu d'accord nañ ci. Xadis yi am na lu wér, am na lu wérul. Mais am na tamit xam-xamu xadis, am na nu ñuy toppee càllala gi ci loo xamante ni du ma ne c'est scientifique, mais c'est rigoureux pour wax ne xadis bi ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam la jóge wala jógewu fa. Loolu am na quand même.
Ci loolu laa jëm, foofu laa jëm. Moo tax man la ñuy mën a enquête, ñooñu jàppal ne ay nit lañu d'abord yoo xam ne gisuñu yonent bi, fekkewuñ ko, fekkewuñ bi alxuraan di wat, fekkewuñu xadis yi ñuy jël di ko dajale, fekkewuñ ko mu wàcc. Donc ils ont essayé de mener une enquête boo xamante ni si Day set, day propre. Ñu sincère lañu. Ñooñu ñoo jóg dem dégg benn xadis, ñu dégg ni yow sëñ moom mën nga ñetti xadis. Ñu ñëw def benn enquête de moralité, je sais pas diw, est-ce que lu ngeen ko xamee, xamee ngeen ko wax lu dul dëgg? Ñu déedéet, ñu ne xamee wuñ ko wax lu dul dëgg. Vraiment liñ ko xamee, lu mu wax loolu la, nangam nangam nangam. Ñu ne ah kon c'est bon. Ñu ñëw dégg nañ da nga mokkal ñetti xadis, nga ne waaw. Ñu commencé d'abord xadis yi foo ko jëlee pour am benn càlla la bu ñu jàpp ni leer na. Nga joxe benn càlla la, maa ko jël sama baay, mu jël ko ci baay, mu jël ko ci maam, mu jël ko ci yonent bi. Ñu ne ok, ñooñu xam nañ leen. Léegi yow xadis bi wax ñu ko, nga wax xadis bi, ñoom ñu déglu. Léegi nag li fa des mooy ñoom seen bon sens, seen xel ak seen xalaat la ñuy demee. Amuñu benn appareil bu koy prouver. Na nga bàyyi xel loolu, ak lu ñu baax baax, lu ñu bare xam-xam, bare xel, seen xel quand même la ñuy demee.
Mais ñaari mbir, temporalité bi, loolu tàmbali nañ ko avant ay siècle après yonent bi, teel nañ ko tàmbali quand même.
Non, après yonent bi, ay siècle après yonent bi lañ ko soog a def.
Ok, beneen bi mooy alquran mu ngi fi, xadis bi mënul nekk à l'opposé du verset coranique.
Non, waxaguma ba xaw ma hadis bu nekk à l'opposé bu ko nekkul, je parle pas de ça. Je te parle, yow da nga ma laaj ba xam xadis yi ñu ci war a basé wu, n'est-ce pas, ba xam wér na, dañ ko war a topp, et cetera. Man la d'abord alxuraan amul doute, amul sikki sàkk, amul aaya bi wér na wala aaya bi wérul. Mais hadis moom am na xadis bi wér na wala wérul. Kon donc fu am wér na ak wérul, y a toujours un problème. Kon nag problème boobu ñun fan lañ fay delluwaat pour que mën ko dëggal wala mu mën ko weddil? Mooy alxuraan quand même. Xanaa d'accord nga loolu?
D'accord nañ loolu. Xam nga xaalis.
Voilà, ah.
Xaalis am na faux billet, am na billet bu baax.
Voilà.
Léegi mais faux billets yi lu ñuy bari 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 Ndakaaru, taxul ñu bàyyi xaalis.
Déedéet.
Ñu ngi góorgóorlu pour buñ la joxee xaalis nga xam ba xam billet bi baax na wala déet. Commerçant yi wut nañ seen machine ak yu ni mel.
Waaw kay.
Léegi xadis yi tamit dañuy def effort sukkandiku si, wala dañ naan doute bi bari na, nañ ko teg na le.
Non, ba léegi eggale wu ma li may wax. Mooy nit ki ñooñu su ma bàyyee foofu rek du leer. Moo tax li may wax ni foog mu ku ma continuer.
Maa ngi lay déglu, yow rek laay déglu.
Nit ñooñu dañoo ñëw dajaloo ni dañuy hadis yi bari na, coow li bari na, nañu seet hadis yi ñu jàpp ni wér na, yi ñu jàpp ni na nga bàyyi xel loolu bu baax, yi ñu gis ni ci seen xam-xam ak ci seen gis-gis wér na. Peut-être que ñu juum, peut-être que ñu bàyyi buy dëgg, peut-être que ñu jàpp bu dul dëgg. Ñu ñëwee enquête yi foofu lañ ko mën teg, parce que foofu lañ mën a yem. Yow tey faux billet bi da nga am appareil booy dugal mu wax la ko. Bu appareil bi amul woon kenn du ko xam. Mais ñii nag amuñu woon appareil bi ñoom, donc la ñuy demee seen xel rek quoi. Sa waay, billet bi foo ko jëlee? Nga ne ci borom quincaillerie bi. Ñu ne borom quincaillerie bii, non, kii waa ji sa billet bi faux billet la, parce que borom quincaillerie bi xam nañu jubul, te parfois ni muy jaayee fi muy jënde marchandise nangam nangam. Xam nga loolu, il se peut que pourtant borom quincaillerie bi sàcc la, jubul, mais billet bi faux bon billet bu baax la, mën na nekk. Mais yow fi nga ko teg ci say logique gu xalaat ak xel ak sa gis-gis nga ko teg. Donc ñoom bi ñëwee loolu lañ def. Bi ñu laajee laaj la, nga wax xadis bi foo ko jëlee, nga wax ni mu leeree, ñoom ñu def jàngat xool ba xam par rapport ak hadis bi ak alxuraan ànd na. Ñu basé wu ci benn aaya alxuraan par exemple, daal ne ah waaw, li yàlla wax ci alxuraan nangam nangam ak hadis bi li mu wax ci sama gis-gis, ci sa gis-gis yow ànd na. Ñu ne kon daal hadis bi nañ ko yàppee ne bu wér la, ñu jël boobu dugal ko ci wér yi. Est-ce que gis nga? Mais fàttalikul ni seen xel la, seen xalaat la, du preuve certitude, du certitude. Tey bu doon police la, crime la, kenn du la condamné ci loolu. Dañ naan la apporte-moi des preuves claires, parce que li nga ma wax da ngaa def selon benn je sais pas benn concordisme nga def en quelque sorte. Ça tu te dis que ne voilà, non, waa ji comme dafay fen, dafay faral di fen, man xadis bi gëwuma ko. Pourtant mën na nekk fenkat te xadis bi mu wax dëgg la. Mën na nekk fenkat. Waa ji mën na nekk ku dëggu te xadis bi mu wax wérul, parce que wérewul ci moom, du ci moom la ñàkk wéree de, mais ci fi ñi mu ko jotee ci diggante bi mu nekk benn. Loolu mën na tax. Mën na nekk tamit ni mu ko jotee baaxul, wala mën na nekk moom mu modifier ko te amu ci conscience. Xam nga ñuy def théâtre xam nañ loolu. Tey jii bu ñu jëloon benn message, benn information, benn chaîne de personnes toog lu mat 10 personnes rek, ñu ñëw déy kenn ki benn wax ni ko paasante leen ko mu jàll. Bu ñu ko paasante, buy génne si ki mujj bu ñu ko wax ko ci kaw, bu ko waxee dañuy gis ni phrase bi day changer complètement. Parce que nit nekkul yow ni ngay waxee noonu lay déggee, te nekkul tamit man ni ma déggee noonu lay joxee. Est-ce que gis nga loolu? C'est très important. Ce mot yooyu yëpp dafay am, sans compter nag ñi nga xam dañoo dugg di bind yu faux tey ko.
Soufisme ak sunna.
Ça ne veut pas dire que dañuy bàyyi hadis. Li ma wax ni déedéet, dañuy topp hadis, waaye en fonction de Coran mooy priorité ba pare. Li alxuraan santaane moom la ñuy jël ba pare, soog a jël li hadis complété ko, li manqué foofu ñu complété ko li ñu hadis indil. Loolu mooy li nga xam ne moo war. Loolu mooy alxuraan ak sunna. Loolu mooy atti wallaha wa atti rasula.
Tolluwuñu.
Tolluwuñu niveau.
Donc alxuraan mooy débuté, après sunna soo ko jox. Léegi nag tariixa bi sa tasawuf, ñoom lan la ñuy def? Li ñuy def noo waxuma la sunna, mais alxuraan bu santaane looy doyeetu sunna foofu? Alxuraan lu mu la wax noir sur blanc ne la def ko, nga ne noonu damay vérifier, xaar ba xam sunna wax na ko wala waxu ko, ça veut dire que ni kooku jubul.
Waaw, mais am na aaya yoo xamante ni tam ak ay directives coraniques yoo xamante ni tamit pour nga comprendre détail bi, il faut que nga dem ci sunna bi, non?
Mais bien sûr, waaye am na loo xamante ni c'est évident, te gisoo ci sunna lenn lu leer, te gis nga ci alxuraan lu leer, nga ne damay bàyyi li alxuraan santaane mu leer, may topp sunna boo xam ne wóoruma. Est-ce que loolu mooy xel?
Ok, am na ñu leen di jam foofu tamit, sufiyanke yi, ne rigueur bi ngeen wane ci sunna bi, ne ok, d'accord, mais nañ ci tey bu ngeen ko wane woon ci pratique bi, xëy na lu ñuy wax bidaa di leen ko askanale ne da ngeen a sos ay mbir yoo xamante ni kenn xamul fu ngeen ko jëlee, dina wàññeeku.
Amoon baat boobu, ça me fait rire su ma déggee ñu naan da ngeen a sos ak rigueur. D'abord rigueur jaamu yàlla, tasawuf ñoo ko am. Ñu nekkul ci tasawuf jaamuñu yàlla, seen jaamu yàlla dafa woyof, dañ koy yombal, dañoo bëgg lu yomb. Ñooñu boo leen seetloo zikkaruñu, jóguñu fajar dem kii julli, bu ñëwee ci buntu jàkka ja ngay taxaw xaar ba ñu prime nga dugg tak tak, asalaamaaleykum, nga ne bëri génn. Kooku dafa bëgg lu yomb, ut benn tubéy ju cëkk, def sa bopp benn nit boo xamante ni si kenn dootu la reprocher dara quoi, tu es libre, nga génn ci société bi. Bu wax nga ne sunna dem sa yoon, tu es libre maintenant. Bon, amutoo benn charge fa dara, kenn forcé tu la dara. Te y a beaucoup te loolu yi ma lay wax mooy gën a élémentaire ci yi muy def ci nit. Maanaam ñàkk a nekk ci tasawuf catastrophe la, musiba la. Donc mais ñoom ñi ci nekk léegi nag, pratique bi lan lañ ci def? Lu ñu sos laa bëgg ñu wax ma ko. Sos kay mooy lu la alxuraan santan. Mais dama ne la loolu la, question boobu laa nga bëgg ñu dellu. Dama ne la li ñuy def ñoom lan la ci alxuraan santaanewul? Amul. Tasawuf lan la ñuy def? Jóg jóg, xaaral, c'est important parce que damay bañ mu bañ a leer ci bopp nit ñi. Jóg fajar, jóg lu jiitu fajar. Seexu Tijaani Chérif dafa wax ni kii toog ba fajar jóg mu jóg julli bokkul ci man. Ce qui veut dire que nit dafa war a jóg 5 heures du matin wala 4 heures du matin, ñenn ñi sax 3 heures du matin, di def ay lawraatam, di jaamu yàlla, di naafila, di zikr ba fajar jot, mu dem ca jàkka ja julli fa fajar, julli fa ñaari rakkaay suba. Yéen ngeen tasaaroo, moom mu lal mbalaan toog di wax li ko yàlla sant, li ko yàlla sant mu wax ko, mu wax ko fi ko ko yàlla sante, mu waxee ko fa, heure bi mu ko wax mu defee ko ko. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Li muy wax noonu yàllaa ko wax loo ni ko wax ko, muy benn. Ñaareel bi, place bi yàllaa ko ni ko demal ci place bi nga waxee ko fa, muy ñaar. Ñetteel bi, yàllaa ko wax heure bi nga koy def. Léegi foofu lan laa fay wëree ci sunna?
Ok, fa subhaanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, d'accord. Da ngay sàbbal yàlla fajar ak bu jant bi soowe. Au moins 15 aaya ñëw nañ ci alquran pour wax loolu ci heure yooyu.
Voilà.
Ku si nekk ak ni nga koy defee. Mais rigueur ñi nga xamante ni orthodoxe yi la ñuy woote foofu, dañ ne par exemple boo ñëwee ci entreprise bu Madiambal Fall, ñu jox la formulaire ne la remplir di nom, prénom, genre, truc truc truc. Boo remplir formulaire boobu, tu as plus de chance que yow nga jël sa xalaat rek daal di ne bon, man nii laa ko gisee. Par exemple yeewu balaa fajar, def ay istighfar, lu am solo la, julli suba fajar, après ba jant bi di sog nga def say azkar. Mais am na ñoo xamante ne dañ ne ok, tijaan bi mën na lal mbalaanam, lu ko lalloo mbalaan bi, mën na def formule bi, lu ko def loo. Pourtant xadis bi nee na formule B ak B moom mooy bi nga xamante ni moom la yonent bi doon def. Looy tontu si la?
Xam nga ba léegi si.
Am na ñuy wax ne du sos, mais defoo lu bees, mais defin bi la. Am na ñu ne pour nga sauver li nga xamante ni moom ngay def comme ibadat, kenn def loo wula ko, du yow yaay sa coobare bopp la en fait, da nga koy def parce que dañ la ko digal. Kon dafa am yoon booy topp pour def ko.
Mais yàlla moo santaane zikr ak istixfaar ak naafila. Yàlla moo ko santaane ci alxuraan.
Waaw.
Ki ko def yonent bi, ñëpp xam nañ da daan naafila guddi. Te loolu ñu am kenn werante wu ko defee, yaakaar naa. Loolu c'est clair, non?
C'est clair.
Waaw, d'accord. Léegi lan tijaan bi def lu bees?
Formule bi.
Formule ban? Xam nga tey jii nañ ma wan benn aaya alxuraan bu xaw a niroog lu koy weddi. Kantaa lu koy digal, wax nga ma fii. Cité nga ma ay aay yu bare ni ñu ngi wax ci loolu. Yàlla wax ni astaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Da ngeen di def wax istixfaar.
Wa maa kaana Allahu li yuadibuhum wa anta fihim wa maa kaana Allahu muadibuhum wa hum yastaghfiruuna. Jaaduwul ci man Yàlla may mbugal ay nit de tant que ñoom ñi ngi wax astaghfirullah. Est-ce que dégg nga ma, s'il te plaît? Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tant que yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. Nekk seen biir boobu lan la? Est-ce que tu penses que mooy existence physique am rek?
Mooy tamit dund sunnaam, dund ko, topp ko.
Très bien. Léegi nag Yàlla waxaat la yow ni jullit boobu ni la fii buyootin, ci jàkka yi. Azina Allahu an turfaa wa yuskara fi asmuhu yusabbihu lahu fiha bil xudu'i wal asali. Ci biir jàkka yi nga xam ne santaane naa man Yàlla ñu fa yëkkat sama tur di ma fa sàbbaal suba ak ngoon, di fa yëkkat sama tur di ma fa sàbbaal. Ñaar la la wax, mooy di màgg, di zikkar, di zirkar, di nodd, di wasifa bu la neexee, ñi ma fay tudd sama tur di ma fa sàbbaal suba ak ngoon. Ñu ne ko ndax jigéen ñi dañ ciy bokk? Mu ne déedéet, rijaalun, góor ñi kese laa ko wax. Ñoom ñi nga xam ne laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah, nga xam ñoom ñi xam dox poñetum àdduna dox seen digganteeg zikrullah wa iqaami salaata ak taxawal julli, parce que dafay bañ nga ne non, zikr boobu mooy julli. Mu ne wa iqaami salaata wa itaahi zakat ak génne zakat, wa yaxaafuuna, ndax ñoom dañoo ragale yow man bis ba nga xam ne tataqallabu, dana jeng, dana figé wu xol yi ak gis yi. Yàlla waxaale ni la wasbir nafsaka, muñal sa bakkan, maa allazi, ànd ak ñi nga xam ne ñoom day yadduxoona rabbuhum, ñi ngay tudd seen borom, bil ghadaati wal ashi, suba ak ngoon, yuridina wajhahu, te sàkkuñ lu dul kanam. Wala taxdu aynaaka annahum turidu zinata xayaata dunia, bul wékk say bët ci ñooñu di ko wékk ñi nga xam ne jox naa leen poñetu àdduna, te wala tutix, bul topp. Nga ne ko kan? Mun ne man axfal naa xalbuhu an zikrina, ki nga xam ne xolam buggul di toog di tudd Yàlla, wa tabahu, mu topp mbiru boppam. Yàlla waxaat la ni la waman azlamu, ana kan moo gën a bon? Waman azlamu, ana kan moo gën a mën a lëndëmal? Nga ne ko Yàlla kan? Mu ne mi man ci ki nga xam ne mën a bañ na masaajidillaahi, masjid xam nga ko, masaajidillaahi, ci biir jàkkaay Yàlla yi, an yuskara, ñu fay tudd fi asmuhu, turam, wa saxa fi xaraabiha, muy fexe lu ko yàq. Ulaayka yii gaay, maa kaana lahum an, boolu ñu leen bàyyi sax ñu dugg ca jàkk ya, ilaa xaa'ifina, lu dul ci ragal. Léegi yow na la kenn wax ngir Yàlla benn aaya Alxuraan bu xaw a niroog, xaw a laa wax, waxuma bu koy teree, bu xaw a niroog lu koy tere, kenn du la ko indi. Nga gis junni aay yu koy santaane, nga dikk naan la biddaa la, nga koy déglu. Nga ne ko léegi biddaa la, lu tax nga ne ko biddaa? Mun la gisuma ko ci sunna. Loolu mooy lay bi, gisuma ko ci sunna. Mais yow tey jii bu président de la République génnee, def benn déclaration, wax benn affaire ni les salaires vont être payés nangam. Mu wax ko boobu ñëpp génne ko, nga ne noo man gëwuma ko, ñu la wax nga ne wasu dégg gisuma ko ci journaux yi. Mais yow, qu'est-ce qui lan nga bëgg?
Ok, finalement, pour tëj chapitre boobu, est-ce que li ëpp solo di li nga wax ci aaya bi, li wajhillah, yéene bi?
Mais bien sûr.
Yéene bi moo ëpp solo lépp daal.
Mais bien sûr. Yéene boobu, parce que li tax, lu tax seytaane bëgg xeex loolu? Seytaane bu bëggee xeex loolu, nan la koy xeexee? Zikr boobu. Ak pourquoi mu bëgg koo xeex? Parce que xam na importance bi. C'est-à-dire li gën a mat a xam mooy loolu. Pourquoi ñu bëgg a xeex loolu? Pourquoi yow en tant que musulman, lan ngay xeexe jullit bu dem toog ci jàkka naan astaghfirullah? Loo ciy xeex? Looy wër di taxawa di wax di xottee ko, waaw, li ci def bidaa, di rey sa bopp pour lan? Yow demal ci waa baar ba, demal ci ñay sabaru, demal ci ndaw rabin, mais duñu la dégg nga wax ci ñooñu. Mais jullit bi ci jàkka ji, jullit bi ci jàkka ji, yow sa waaraat ci moom la jëm, kooku ngay dem naan kan li ngay def bidaa la.
C'est bizarre quand même.
Walla ngir Yàlla ne nit ñi xool loolu.
Lan moo nekk ci biir loolu?
Merci, dina ci ñëw. Kooku deful lenn lu dul dem toog ca jàkka ja ji ko Yàlla santaan ni ko day fa toog suba ak ngoon di ma fa tudd, mu toog fa julli ba pare, yow nga jóg di wëndeelu wa ngay nelaw, moom mu toog fa naan astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum, astaghfirullah. Lii rek lay wax ngir Yàlla, laa ilaha illa Allah, nga ne ko bidaa.
War nga mën a am yeneen ennemi ku dul kooku.
Vraiment. Kon donc ce qu'il faut comprendre mooy pourquoi kii bàyyi ñëpp ñëw jubal ci kii rey boppam.
Pourquoi?
Def ko noonu parce que kooku mooy dundal diine, kooku mooy dundal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, kooku mooy sauver l'humanité ci zikr yooyu muy tudd ci kaw Yàlla, kooku mooy alimenter ci xolu julli di jaamu Yàlla. Loolu la bëgg supprimer seytaane. Mais seytaane bu ko bëggee supprimer, fan la koy jaar? Mënu ko jaar ci benn mécréant, benn yéefar non musulman bu dikk naa la li ngeen def ay caaxaan la, tu vas pas l'écouter, tu l'écoutes pas. Mais day jël koo xam ne jullit la koy tuddee, mu jàngal Alxuraan, yow dikk ne la li bidaa la, pour jéem a créer benn doute ci yow, gëmloo ne bidaa la. Te boo tax ni ko léegi man bàyyi naa bidaa yi ma sant yëpp, yow jox ma lu may def, lan la lay jox dina def ko dara? Dana la utal socc, pentiral sa sikkim, sa tubéy na yem fii, Mais du la jox benn jaamu Yàlla, du la jox benn lépp loo xam ne jëm ci Yàlla.
Am nañ ay askar tamit.
Ban askar?
Xam nga askaaru sabaax, askaaru basa, loolu am na quand même. Cheikh bi mën na la jox ay askaaram, mais tamit ci sunna am na ay zikr yoo xamante ne mën nga ko def.
Léegi man xaaj ma.
Par exemple, baada sala, bu ñu jullee ba pare, am na ñoo xam si jàkka yi dañ tàmm ne la ok, joxel ñaan, kii joxe ñaan yu mel, mais am na ñoo xamante ne jàpp nañ ne joxel ñaan boobu day disturb nit ñi. Am na ñaan yoo xamante ne ñu ngi fi, bàyyil ku nekk mu def ñaanam, parce que sunna la nga def ñaan yooyu.
Mbooloo lu ñu def moo gën lu kenn def. Xanaa loolu lu waayu feebar feebar war nga ko mën a nangu. Mbooloo mu ànd noonu ni allahumma, Yàlla mën na ci am kenn ku mu d'accordal ba tax mu d'accord ñëpp. Moo tax mag ñi di def loolu. Waaye kenn ku nekk na nga ñaan sa ñaan. Man Madiama Fall mu doon ñaan ren ba déwén, Yàlla du ma déglu. Keneen keneen, mais kii moom bu ñaanee Yàlla mën na Yàlla déglu. Bu ñu bokkee ñaan gi nag, Yàlla nangul gi ñu koy nangul moo tax mu nangul ba. Xanaa lu waay feebar feebar sa war nga mën a comprendre loolu quand même.
Yàlla na Yàlla nangul. Léegi bon, je suis un peu provocateur nag.
Ouais, j'aime bien.
C'est le journaliste qui parle.
J'aime bien, loolu laa bëgg.
Nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ñëpp ñu bokk ko. Bëgg ko lool. Et Yàlla moo ñu xamal ne moom la ñu war a topp, ci moom la ñu war a roy. Yonent boobu dafa am yoo xamante ni yenn saa bu ñu déggee suufu yank bi mu siy wax, dañu am problème mu fan la ko basé ci diine. Yàlla neen daf ñoo bind pour ñu jaamu ko. Yéen ngeen ne Yàlla daf ñoo bind pour yonent bi par exemple. Loolu nuñ ko mën dégg?
Ñaar yooyu bokkul. Ñaar yëpp benn la, mais bokkuñu fii langage bi ñuy waxee. Yàlla néewul daf ñoo bind, maanaam daf ñoo bindee ci yonent bi, parce que yonent bi mooy moom mooy mbellum cosaan, mooy source bi, mooy mur du temps, mooy la singularité. Quand je parle de yonent bi, yenn dof yi da nga dégg ñu naan ne Yàlla bind na yonent bi, yonent bi daf ñu naan la Yàlla aadama la bind yonent bi. Mais xanaa nit, man am na ñoo xam ne man je comprends pas, dama naan ñii est-ce que nit lañ? Mais ku nekk war naa xam ni bu ñuy wax ni Yàlla yonent bi la njëkk a bind ci ruux moo tax, pas ci jëmm. Parce que yonent bi ci boppam xam nañu bi mu fi ñëwee léegi 1400 ans la, xam nañu aadama nekk na fi depuis 10 000 ans. Kon kay kii lay wax loolu, yow bu fekkee ni sa bopp bi su am kopp nekku ci, di nga war a xam ni kii lim lay wax waxul pas lu jëmm jëmm nit ku taxaw nii, mais ruux bi lañ lay wax. Parce que ñëpp xam nañu Yàlla bind na arwaax yi, ruux yi, bien avant ñuy bind nit. Amul benn affaire buy am fekk ne defaruñu ruux bi loolu, maanaam énergie bi koy defar ba pare soo ko defar machine bi. Bi avant ñuy tabax kër gi, plan bi am na ba pare. Avant ñuy defar oto bi, plan bi am na, projet bi am na pare. Avant ñuy installer lampe yi, courant bi alimenté nañ ko ba pare. C'est-à-dire nit loolu lu nit feebar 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 xel, loo gàtt gàtt xam-xam war a xam loolu. Li Yàlla njëkk a bind ci arwaax yëpp, benn ruux la Yàlla bind, muy ruux yonent bi.
Foofu lañ ko war a déggee.
Foofu lañ koy déggee, foofu la ñuy waxee ne Yàlla li mu njëkk a bind, yonent bi la njëkk a bind ci lépp. Mais gis ku dikk naan laan man damay xool ma ne ñii est-ce que ay nit lañ? Gis ku taxaw naa laan Yàlla aadama la njëkk a bind, mi ngi bindee aadama ci ban ci suuf, bindul yonent bi ci. Ma ne mais ñii, mais c'est pas possible ça. Waaye ilaa ba peut-être ñoo ko tey ba que loolu lañ bëgg rek, loolu lañ bëgg rek quoi.
D'accord. Léegi beneen bi mooy yéen dafa mel ne yonent bi moom, bon, seen maam la daal. Heure bu ngeen ko bëggee gis, gis ko. Au-delà sax des songes, du ngeen ko gis sax si gént, da ngeen jékki-jékki rek ne cheikh bi bi mu toogee ak yonent bi ci keppaar gi, bi mu ko gisee fii, bi mu ko joxee lii. Loolu nag moom loolu moom ëpp na di.
Ah, ku mu neex mu gëm, ku mu neex mu weddi, mais loolu moo am. Waaye
Gis yonent bi ni jëxërën.
Jaxratan, man sama classe gi mënuñu koo gis parce que meluñu neen lu baax, waaye nitu Yàlla yu baax dañuy gis yonent bi jaxratan, ñu dul jeex a jeex a jeex, ñu dul bare ba léegi fii ci jamono ji ci kaw suuf si. Wallahi am na ñoo xam ne ñu ngi gis rasulillahi.
Ci gént, d'accord.
Dëggantaan jaxratan dafa impossible.
Non, damay laaj rek.
Léegi foofu ñaar rek la ñu mën a wax. Ki ko bëgg a wedd danaan loolu mënul nekk, c'est impossible. Maanaam Yàlla mënu ko, mënul nekk, c'est impossible mooy Yàlla mënu ko, Yàlla ci boppam mënu ko. Il peut pas.
Yàlla mënu ko, mais Yàlla moo ne ñi dëddu duñu dellu si waat.
Xaar bu ñëw, dama ne ki koy weddi laa la wax. Dama koy may ñetti weddikaay yu mën a weddee.
Ok.
Benn bi bu ko neexee mu ne munta nekk, Yàlla mënu ko.
Moom yéefar moo koy wax.
Waaw. Wa ilaa mu ne effectivement mën na nekk, waaye Yàlla du leen ko defal yéen.
Ok.
Wa ilaa mu ne non, loolu mën na nekk, mais Yàlla musu ko defal kenn. Léegi nag ñaari mujj yi mu wax, moom boppam la, moom la concerné, gis-gisu boppam la moom ak conviction wu boppam la. Ma mooy lii am na, Yàlla du la may nangam. Moom mu nekkul à la place de Yàlla. Yéenam la wax rek ak bëgg-bëggam peut-être ak xam-xamam. Waaye xamul lu Yàlla di maye ak lu mu dul maye. Yàlla néewu ko du ma ko mayee, Yàlla wax ko loolu. Te Yàlla def na ko, wax na ko yonent Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Bi mu ko wax na ko ni ko yonent Yàlla Moussa bi, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, avant muy riñaan, bi mu ñëwee Jérusalem, mais dafa gis 313 yonent yëpp jaxaratan, du ay rêve. Mu jiite leen jull. Falaa takun fi miryatin min liqaa'ihi. Yàlla ni ko bul sikki sàkk ci sa rencontre ak Moussa. Wala xad ataynaa Moussa kitaaba, ma jox naa Moussa kitaab, ni ko falaa takun, bul werante yow Rasulullah, bul sikki sàkk. C'est comme si que yonent bi dafa gis ba pare naan: mais est-ce que réellement Moussa laa gis? Yàlla ni ko hey, bul sikki sàkk ci sa rencontre ak Moussa. Loolu Moo ko wax yonent bi.
Loolu Yàlla moo ko wax yonent bi.
Kon yonent bi.
Sajada.
Waaw.
Loolu clair na, noir sur blanc.
Waaw.
Mais keneen kan la ko wax?
Waaw kay, kon léegi nag soit da nga naan kon du ko defal keneen, te lu boobaa yow la concerné, yow yaa décidé Yàlla du ko defal keneen.
Ok, te doo Yàlla.
Te doo Yàlla. Yow yaay bëgg nii non Yàlla, soit nga ni Yàlla du ko defal kenn, mënut a nekk, wala nga waaw Yàlla defal na ko yonent bi koŋ, waaye dootu ko defal keneen. Kooku yow la engagé, yow yaa bëgg loolu, yow yaa gis loolu, yaa xalaat loolu.
Est-ce que tamit du yëkkati sa sëriñ, sa cheikh, yëkkati ko yëkkati?
Ñun loolu yëkkatee wuñu suñuy
Moo tax nga naan cheikh bi, yonent bi mu ko fekkee fii, bi mu ko joxee lii.
Xam nga yonent, ñun loolu yëkkatee par man toppi wuñu Seydi Hadji Malick loolu. Mu gis yonent bi, mu gis jinne, mu gis malaakaak, ça nous importe pas. Seydi Hadji Malick, mu gis yonent bi, mu gis jinne, mu gis
Mais légende la gën a ndróol que réalité quoi.
Amaluñu njariñ, intérêt du loolu moo tax ñu topp ko, du loolu moo tax ñu gëm ko, du loolu moo tax ñu bëgg ko. Du ay miracle, du ay kéemtaan, du mu dugg ci asamaan si. Xam nga lu ñu jàngal? Mbaax ak sunna si yonent bi dëgg xaqiqatan, te muy jikko. Loolu la ñu jàngal, loolu la ñu indi, loolu moo ñu séduire, mais pas mu dugg ci asamaan si wala mu génn ci géej gi. Xam nga moom ci boppam bi mu waxee nit ñi ni leen ndax su ngeen ma gisoon ma yéeg ci asamaan si, dugg dem ba gisatu leen ma, ma jekk-jekk wàccaat, li ngeen nekk ma bàyyi ko nekk ci leen, nu ngeen def? Ñu ne ko dañ lay ñaanal Yàlla te sax li ñu nekk. Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, parce que kon du man ngeen topp, mais Yàlla ngeen topp. Loolu moo ñu intéressé. Seydi Hadji Malick gis yonent bi, yooyu yu élémentaire la ci ñi fi nekk. Waxuma ñu doon dund Seydi Hadji Malick.
Bu ñu toppee thème boobu, dañ fi def 2 heures de temps.
Voilà. Voilà.
Mais bon, pour tëj chapitre tasawuf bi, bokk na ci li ñu leen di jamee mbirum xam-xam. Cheikh yi dañ toll fii kawe, taalibe ñu si bari nekk fii. Boo leen waxee lan mooy islaam, ñu si bari mënuñu la ko wax lan mooy alquran. Yenn saay sax ñu jël waxi cheikh bi teg ci kaw waxi Yàlla ne moom moo gën. Yenn saay ñu ne la àjjana ak safara, bon, du sama mbir, man dem naa àjjana ba pare, di wax wax yoo xamante ni doo xam fu ko jëlee. Léegi problème xam-xam boobu ci taalibe yi, loolu nan lañ koy gérer?
Est-ce que bu amee débordement ci man, da ngay weddi l'islam, man en tant que jullit?
Non, jullit ak islam bokkul.
Voilà, taalibe cheikh ak tijaniya bokkul. Ku nekk mën ngaa def taalibe tijaan, man mën naa nekk sëñ Madiama Fall ni taalibe tijaan la. Léegi yow soo ma gisee may naan sàngara, nga naan tarixa cheikh baaxul, parce que gis naa Madiama Fall muy naan sàngara.
Mais est-ce que yitte bi nga xamante ne waroon ngeen ko def pour yee taalibe yi, pour ñu xam bu ñuy boxam ak bu ñuy yéey?
Mais Mais bien sûr, mais nit ki toog ni la man yëg naa li, gis naa li, da nga ko fay fekk di xeex ak moom wala nga koy dóor yat.
est-ce que loolu am na?
Mais c'est pas possible, da nga koy bàyyi. Man nit ku nekk ñi li ñu war a wax, li ñu jàngal, jàngal nañ ko. Su fekkee ni man tariixa cheikh moo ma intéressé, dama ciy topp. Su ma gisee beneen nit bu dikk am beneen comportement, ma xam ni lii moom moo la concerné, man sama man maandu ca. Mais man topp.
Par exemple Alaaji Malick, Cheikh Amadou Bamba, ci seen jamono mënoon nañ am ay africain seeni ñu jamonoonteel ñoo xamante ni ay mag lañ. Amatuñu, mënuñu bind, mënuñu liir, yoote lañ xam, ceddo lañu, naan sàngara, def lu leen neex ak jigéen ñi. Kooku bu ñëwee accepté dugg ci islam, pour nga nekk fa di ko jàngal alif laam mim mën na compliqué. Nga insister ci yitte yi, jox ko de manière empirique diine ji nu mu koy dundee. Mais est-ce que tey jotul tarixa yi réadapter seen relation ak disciples yi, gën a jiital xam-xam ci ay directives kese?
Mais tarixa yi amuñu xam-xam.
Non, laaj bi du loolu de.
Je comprends pas la question alors.
Dafa def ci bari ay taalibe yoo xamante ni ci seen non xamuñu ci. C'est clair que ne islam bi ni ñu koy dundee au Sénégal, ñu ci bari xàmmewuñ farata yeeg sunna yeeg lu ñu war a def ak lu ñu warul defal, lépp la ñuy jaxase.
Mais loolu c'est aujourd'hui, tey la. Beneen bi si topp, fan nga gis loo xam ne ñëpp xam? Mënul nekk. Bi yonent bi di dund, bari na ci jullit yoo xam ne xamuñu dara. Bi yonent bi di dund, ñi mokkal alxuraan ñu néew luñu ci. Waxuma la saaba yi ci des, saaba yu mag yi laa la wax, yi sës ci yonent bi, tuuti ci ñoom ñoo ci mokkal alxuraan. Est-ce que ñoom dañ leen di critiquer neen yéen pourquoi mokk leen alxuraan, wala yéen seen yonent bi li mu leen war a jàngale jàngalu leen ko? Il y aura forcément des gens yoo xamante ni si xamuñu, am ñu xam, mais njàngukaay yeeg jàngalekaay yi ñu ngi fi.
Ñi bëgg a jàng ñun dañ ko yitteew. Xam nga tey jii nit ñi dañu privilégié beneen jàng, dañu am beneen jàng boo xam moom lañ privilégié parce que moom lañ jàpp ne moo lay apporter dara, mooy njàngum tubaab mi. Sama doom bu ma ko yóbboo ci daara, dama naan calculer, ah, na dem ca daara ji bala moo kii, parce que mu dugg école, parce que je pense que ni daara ji du ko apporter xaalis, te école bi da koy jox xaalis. Ñun ñoo mel noonu, ça c'est nous, c'est pas la tarixa, c'est pas l'islam. Jullit yi ci àddina bi, est-ce que bari na ci ñu xam-xam? Ñu bari ci jullit ci àddina bi xamuñu dara, xamuñu luy diine. Loolu c'est du problème mu diine, du problème mu tarixa, mais problème mu nit la, problème mu société la, problème mu nation la. Suñu problème la ñun.
Tarixa yi réussir nañ seen mission.
À 500 %.
500.
Waaye pour man, xam nga dafa am loo junj.
Gisoon naa la nga gën a équilibré loolu, ah, 500 rëy na de.
Waaye noo xam nga, bu fekk tarixa bi ci boppam, moom réussir na à 500 %. Léegi nag ñun ñi doon tarixa bi, est-ce que ñun réussir nañ suñu mission à 500 %? Non, ñun am nañ ay manquements yu bare.
Tarixa yi bi ñuy ñëw, ok, réussir nañ instaurer islam Sénégal.
Waaye.
Jàkka yi bari na, wasifa yi bari na. Foo toll laa ilaha illallah mu ngi riir. Mais tubaab bi à côté tamit liggéey na. Tey tubaab bi ak ñi nga xam ñoo fi implanté tarixa, kan moo gagné?
La bataille a toujours été ainsi entre bataille bi du tarixa. Tarixa gagné na, réussir na li mu war a def. En tout cas gagné ak défaite xawma ko ci, mais réussir sa mission mooy li ñu war a instaurer. Seydi Hadji Malick instauré na ko, sanc na ay daara yu dul jeex, créé ay muqaddam partout dans le Sénégal, jàngale, tasaare tarixa cheikh ak l'islam ak diine ak sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ñëpp xam ko. Loolu la mën, loolu la tarixa bi mën. Yonent bi mu ñëwee Màkka, dafa samp Màkka, am na ñu ko weddi, mu jàngale, def kéemtalaay kattan, terewul am na ñu ko weddi, dëkk ak moom, dafa obligé dëkk ak ñoom noonu, ñu kon di seen liggéey. Kon réussir na, mooy message bi jàll na rek. Léegi nag du yow yaay fokk ni Sénégal ñëpp dañuy ànd mel ni pour que tarixa bi réussir na. Non, non, tarixa bi réussir na ak ñun est-ce que réussir nañ bokkul. Tarixa bi ci boppam, ci wàllu boppam moom mat na sëkk, réussir na à 500 %. Mais ñun ñi koy doon tey, ñun peut-être am na taxawaay boo xam ne war nañ ko am bu des na. Mais tamit loolu c'est trop compliqué, c'est dafa complexe, parce que y a tellement, c'est aléatoire, il y a tellement de détails yoo xamante ni si est-ce que lii, est-ce que ni ñu jàngee, est-ce que le temps le permet, est-ce que nation bi permettre nañ ko, est-ce que société bi permettre nañ ko, naka lañ koy véhiculer, est-ce qu'on a eu le temps même de le faire, est-ce que il y a tellement de choses. Donc yoo xam ne bi yeneen affaire la yoo xam ne dafa laaj toog, réflexion, waxtaan, xalaat naka la ñuy xool ba améliorer diine tarixa bi ci nit ñi, ci génération bi soog a ñëw, nañ lañ koy imprégné, bëggloo leen, nañuy fexe ba ñu am xam-xam. Ça c'est autre chose.
Léegi ci débat bi, est-ce qu'on pose les vraies questions?
C'est-à-dire?
Tey ci jotaayu diine yi, est-ce que lu yóbbu nit ñi ci ñu xam kan mooy Allah, naka lañ koy bëggee, lan mooy ubudiya, naka lañ koy jaamoo, islam mooy lan, est-ce que question yi essentielles yooyu moo dominé, wala cheikh bi mooy kan, Yàlla def, est-ce que amul benn déséquilibre boo xamante ni dafa yóbbu nit ñi que ñu gën a vénérer cheikh bi que li nga xamante ni moom mooy diine ji?
Xawma beneen tarixa, mais tarixa cheikh, jaamuñu cheikh, jaamuñu Seydi Hadji Malick, jaamuñu yonent bi. Yàlla la ñuy jaamu, yonent bi nag la ñu bëgg. Cheikh mooy suñu sëriñ, mais jaamuñu leen, feeñul ci seen benn jaamu. Bu ñuy waxtaanee, dañuy waxtaanee Yàlla, dañuy waxtaanee yonent bi, dinañ waxtaanee tim kan mooy cheikh, ñu xam ko, parce que loolu dafay dugg ci cadre boo xamante ni si c'est tellement complexe. Ku ci Yàlla boole rek moo ko mën a xam, ku ko Yàlla yéene rek moo koy am. Li nga mën rek mooy véhiculer wax. Yonent bi dafay taxaw wax ñu ne ko waxoo dëgg. Yonent bi dafa taxaw wax ñu ne ko dof nga, waxoo dëgg, da ngaa dof. Yonent yëpp dañu leen traité de fou. Fii de kon kenn mënul fexe ba taxaw di wax te duñu la waxoo dëgg. Amul kenn ku mën a taxaw wax a wax fexe ba wax ba ñëpp ni la wax nga dëgg. Am dañu leen waxoo dëgg lañ lay wax. Yàlla am na sax boo génnee am ñu ne la waxoo dëgg. Boo nee ndox baax na sax dina am gën ñu ne la waxoo dëgg. Donc kon loolu du problème quoi, c'est pas un problème. Am ñoo xam ne gëmuñu loolu, il faut que ñu accepter loolu. Mais ñun li ñu war ci cheikh ak li ñu war ci Yàlla ak yonent bi, jaawat li ñu ci dara, jaxasuñu ci dara. Ku ci nekk li mu moom lañ ko koy jox. Yàlla la ñu jàngal, Yàlla la ñu bëgg yoon, soog a bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, soog a bëgg cheikh ak suñu ak ay taalibeem. Cofeel googu benn buum la, benn nose la, bëgg Yàlla rek la. Benn bëgg Yàlla bi la mu ci nga bëggee ñooñu ñëpp, parce que nitu Yàlla bi nga bëgg ngir Yàlla, bu bàyyi woon Yàlla dootoo ko bëgg.
Avenir u islam bi ànd ak tarixa yi, bu ñu xoolee ne ci àdduna bi daanaka Afrique ak yenn coin yi ci àdduna bi la des, mais islam bi nga xamante ni mooy gën a fés Boo demee Occident, nga dem fu bari, du boobu du islam boo xamante ni ci ay tarixa la lalu. Avenir am fii ci Sénégal rawatina.
Moo tax islam boobu ci nasax la jëm, même bu fa jëmm ji nekkee, parce que faites beaucoup attention. Seytaane buy xeex l'islam, nekkul day xeex ni nom bi disparaître, l'islam amatu, ñu ne weddi nañ l'islam, génn nañ ci. Non, c'est pas ce qui est important. Mooy da ngeen tuddee seen bopp musulman, mais dara du dootu fa nekk. Loolu rek moo, c'est ce qui compte. Mais les noms, ça change pas. Da ngeen ko ni tuddee seen bopp les musulmans, mais dara l'islam dootu fa nekk. Du ngeen julli, du ngeen woor. Du ngeen
Mais est-ce que mënuñu gën a yaatal dënn yi, ki nga xamante ni nii la ko gisee ak kii, ñu dajaloo? Parce que li leen boole ñoom musulmans yi moo ëpp li leen tàqatle. Ñoo bokk Kaaba, ñoo bokk Allah, ñoo bokk Quran, que mu bañ a doon benn guerre boo xamante ni islam against islam.
Waaw, depuis 1000 ans loolu la ñuy jéem. Mais bu fekkee ni kii xeex l'islam dafa dugg ci biir l'islam, sol mbubbu l'islam, noo ko ciy génnee? Nooy négocier ak moom? Kii xeex l'islam dafa sol mbubbum l'islam, dugg ci biir l'islam, di wax l'islam te day xeex l'islam.
Mais quand même am na loo xamante ni c'est gênant un peu, benn koo xamante ni bokkul ci islam boobu ñëw gërëm musulman bi, xarab bële, ne ko yow sa islam baax na, pacifique la, nangam ak sàngam, sa islam la approuvé, kaay kee moom baasam baaxul, te ku bokkul ci diine ji moo koy wax.
Ah, mais moom il est libre de dire ce qu'il pense.
Mais gênant, c'est pas gênant pour le musulman que keneen ñëw di leen àtte noonu?
Non, gênant, gênant amul leen lu gênant actuellement ci dans ce monde d'aujourd'hui. Mën na wax kon ku nekk dafay wax xalaatam, parce que foofu lañ toll, kenn mënu ko changer. Donc moom mën na gis exemple dikk ni yéen seen diine yii ma gis, ci xalaatam la ko teg ak xelam. Loolu yéen l'islam gii ma gis, jullit yi yéen moom vraiment par rapport ak jullit yi yéen a gën a positif. Loolu gis-gisam la, parce que nee naa la ñi infiltrer l'islam depuis 1000 ans, dugg ci biir l'islam, créer ay kii, créer ay terrorisme ci biir l'islam, créer ay jihadiste, créer ay ñoo xam dañu dëgër ci lenn, ay ray la ñu xam, rendi. Fan nga mës a dégg jullit yi jihaad ñuy xeex ak ay yéefar? Ay jullit rek la ñuy xeexal.
Waaw, lu doy waar.
Voilà. Donc Faire beaucoup, bul jàll foofu, s'il te plaît.
Lu doy waar.
Dama bëgg ñu def ci réflexion bu baax. Nga xool ñi fi ngay dégg yëpp jihaad, xeexuñu ko ay yéefar, ay jullit la ñuy rey. Tëral leen di rendi. Te yonent bi moo wax ni ñëpp a d'accord, xadis boobu wér na. Yonent bi moo jàngale ni bu ngeen dee jihaad, ànd ak yonent bi di jihaad, bu leen rey xale, bu leen rey jigéen, bu leen dagg garab, bu leen rey ku wax laa ilaha illallah. Yow nga fekk ay nit yu yor jàkka, nekk ci biir jàkka, ci biir jàkka, nga dugal fa bombe, explosé ko, ni kooku nga ni kooku jullit la.
Lu yéeme.
Voilà, donc kon il faut nga xoolaat yow jaboor ñi ngay tuddee jullit, kan moo ciy jullit ba pare.
Kan moo ci jullit? Ok, Yàlla moom dina xàmmee ay jullitam.
Waaw kay, jërëjëf.
Allah.